Boulangerie la, wax naa leen ko sànq, suñuy xibaar yi génn comme mburu mu tàng. Donc Télévision Futurs Médias mooy boulangerie de l'information, n'est-ce pas Fati? Ñu bàyyi la nga jukkil ñu xibaar yi léegi nii.
Xibaar yi, Pape Cheikh, dañ koy doore ak ibite école tey ji àllarba yem ak 8 fan ci weeru octobre atum 2014. Ndongo yi daañu dellu ca daara ya. Inspecteur ak inspectrice de l'éducation ñoom tase ak taskatu xibaar yi. Li ñu xamle ñoom nee ñu daañu boycotté lu ëpp ci li ñu waroon def seen liggéey, maanaam lu ci mel ni examen professionnel yi ak it yenn stage yi nga xam ne dañu koy defal élève maître ca yooyu jamono. Corps enseignant bi ñeneen ci ñoom noppi nañu ngir dellu ca daara ya, de même que ndongo yi ca école primaire El Hadji Baytir Samb ba nekk fii ci diwaanu Ngor. Lépp noppeegul. Lu ko waral ñu ne nag jafe-jafe yu bëri am na fa, te it amuñu maanaam jumtuwaay yu bëri, ba tax na sax njiital boobile daara mi ngi sàkku ci municipalité bi mu dugal loxoom ci xeex bi. Leeral yi dañ ci ànd ak Mbacke Amar Adama Gueye.
École nara ubbi suba, El Hadj Baytir Samb bu Ngor jotaguñu seen ndimbal bi leen mairie bi daan jox.
Service buy fonctionner sans budget, loolu defe naa ci école élémentaire rek la am. Service buy fonctionner sans budget, amuñu dara ci budget de état, amuñu dara ci mairie, amuñu dara ci parents d'élèves yi. On a interdit les inscriptions.
Yeneen jafe-jafe yu école bi di jànkonteel, yàqu-yàqu ak ñàkk yenn ci seen jumtuwaay.
Classe yi, bon, de temps en temps ay table banc yu yàqu. Table banc bu yàqu aussi dañuy fexe ba am ay vis ak yooyu quoi, ñu daal di defar. Am nañu table yu bëri yu yàqu moom, yoo xam ne ça ne tient plus.
Ay buntu, ndax buntu yi ñu ngi tëj?
Bunt yi presque tëjuwuñu, parce que bunt yi bu fekkee ne série lañ koy tëjee, xam nga élèves yi rek dañ ci dugal bant, dañuy kii kaj kajal yooyu quoi, day te bon créer règle, bon xaw na manqué tuuti de. Mun naa peut-être, bon, on va démarrer dans des conditions pas très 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 bien, mais defe naa danañ ci def liñ ci mun daal.
Directeur bi di sàkku ci waa mairie bi ñu gaaw ci ndimbal liñ leen daan jox.
Li may ñaan peut-être mooy ñu jiite mairie bi, parce que ñoom ñoo ma gën a jege. Te nag defe naa daal ci li may dégg ci ñoom, ñu ngi ci disposition yoo xam ne bi dimbali école yi, te am naa njort bu rafet ci loolu, parce que ñoom déjà nee nañu danañu jàppale.
El Hadji Baytir Samb di jànkonteel ay jafe-jafe yu tukkee ci acte 3 de la décentralisation, jafe-jafe yoo xam ne nii bëri na yeneen école yu ci nekk te sax mu mën leen a indil ay gàllankoor.
Mbacke Amar, bu waajur yi tamit amee ay gàllankoor ci biti école yi, ndongo yi ñoom ne ñu dañoo yàkkamtee dellu ca daara ya. Waajur yi ne nag ñoom dañoo jugee ci ak tabaski la ne ca gafaka ya bareetut, ba tax na nag fi mu ne ni daal nee nañu ubbite école yàkkamti wuñ ko. Lu ci mën a am tey ji moom ñu bëri ci seeni doom daañu dellu ca daara ya. Dañ ci ànd ak leeral yi Nafisatu Silla Yunus Diatta.
Ubbite école édition 2014 2015 ngir waajuru ndongo yu bëri nag mbir yi nag dafa metti. Li ko waral nag di fetu tabaski bi ñu jóge.
Tegloo bi metti gi mu metti, yàlla rek moo ñu ciy sutura, mais metti na tiita tax ma añ ba raxasooguma, ba ñu añee ba léegi raxasooguma.
Fourniture d'école, yére xale tey ak ñàkkum xaalis mi, macha Allah, metti na.
Nga war a defar xale yi, jënd fourniture yi cher nag ba bëgg a dee. Waxuma la yére yi de, fourniture ngay xalaat.
Surtout nag booy fayal sa doom. Man mii damay fayal sama doom muy jàng, waaye metti na trop.
Xaalis bi manqué rek, waaye ñi ngi tàqirlu yàlla rek.
Famille ba ca Médina fii nag gis nañu gaa affaire yi yomb la, waaye danañ def seen kéem kàttan ngir matali mbir yi, waaye du ci ab xel bu dal la ñuy tàmbalee lu bite l'école bi ndax grève yu bari yi.
Grève yi ñu dëkkee nag, dootoo bëgg sax sa doom jàng, te dangay bëgg man mii xam nga jànguma jonguma, mais dama bëgg ko jàng réussir, mais dëkk bi kenn mënatu fee jàng ndax grève chaque jour. Nga jënd bagage yu metti, des fois da ngay gis xale bu ndaw daw ñëw bàyyi saagam, da ngay dem jëndiwaat. Semaine la ñuy jàng, grève nañu. Lan la ñuy grève kenn xamu ko, yàlla rek ñoom ñoo ko xam. Suñu doom yaa ngi ni sonn nañ de, metti na torop.
Yenn ndongo nag li ñu gën a fësal jamono ji mooy yàkkamti dellu ca classe ya.
Yàkkamti naa ko kañ, yàkkamti naa mu ubbi, parce que da ngay toog 3 mois doo jàng, tam da ngay nam bu toog bindaat, xam nga jàng leçon yeeg yooyu yëpp da nga koy namaat, loolu moo tax.
Vacances jeex na, yàkkamti naa gis samay xarit yi, professeurs yi ak classe bi, classe bu bees bi mën naa demaat. Man cinquième.
Tabaski bi nag ñëw na ki charge am yu bëri, at bi nag mu metti loolu ba tax way juru ndongo yu bëri wane wu ñu Pastef ci ubbite école bi.
Niñ leen ko waxee woon ci boppu xabaar yi, benn jàmbaar moo daanu ci toolu xare, doomu Sénégal bu ñu faat ca Kidal. Moom nag casque bleu la woon, nekkoon sous-officier, bàyyee ko woon fële ca diwaanu Podor. Sëriñ bi ñu ne nag Birane Wan lay wuyoo. Bu nu sukkandikoo ci rajo Futurs Médias, ñaar ci ay takk der it am nañu ay gaañu gaañu ndax ay jihadiste ñoo amal ay cong ci seenub camp. Xibaar bi nag ki ko dëggal di DIRPA. Ñu ne nag doomu Sénégal boobee ab néewam buy waree ñëw daañu ko wax askan wi kañ lañ koy indiwaat fii, ñoom ñu koy sargaal. Ñu ne jàmbaar la bu daanu ci toolu xare. Ñu wax ci ab accident bu metti am ca Galoya, ca région bu Matam. Ab woto 4x4 moom moo def ay tonneau. Liggéeykatu Senelec moo doon dawal boobile oto. Ñu ne moom dafa faatu ca saasa, ñeneen jële ci ay gaañu gaañu. Ba tey ci jéye yi ñu wax yi tàkk ab doomu Sénégal beneen bu faatu ca Màkkatal Mukaram la. Ñu ne waa ji nag dafa demee woon aj Màkka, ni ngeen ko xamee ay bés rek moo ko dese woon ngir mu jeexal ponku islam boobile. Waaye nag sa borom dafa def li gën, moom du mujjee dellusiwaat fii ci ay mbokkam ci diwaanu Sénégal. Ñu wax la xew ca marché HLM. Fi mu ne nii boutique yi dooraat nañu seenum njaay gannaaw tabaski gi. Lu ko waral ñu ne jamono dafa mitti, toog toogaay bu yàgg bi ñu bëri mënatuñ ko, ndax bu ñu toogee am na lu leen war ca kër ga loo xam ne duñu ko mën a def. Macky Tall, Adama Gueye caay leexal.
3 fan ginnaaw tabaski, lu bëri ci magasin yi tëj fu mel ni ki HLM ak marché Sandaga. Image yi nag mën a wute ak li am, ndax lu takku ci commerçant yi ubbi nañ. Li ko waral?
Tabaski bi dafa tombé ak ouverture yi, moo tax ñu jullee fii ren, parce que dañoo taqaloo ba mu ëpp. Te fi mu nekk nii instant bi xale yi ñu ngi jënd ay yëre ouverture, te ñun ci loolu la ñuy yëngu.
Ñun moom buñ tabaskee ba si lendemain bi dañuy dallu, après lendemain bi ñu ñëwaat commencé at dóor waar.
Ak lendemain tabaski dama daan xëy si di jaay, ndax xam naa lan moo si nekk. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp, amuñu jot di jënd. Ouverture bi tamit xëy na am na ñëw na bokk ci, xëy na àndaale ak moom, mais lii lu yàgg si ñun la.
Soxna sii di firndeel li jaaykat yi wax.
Gis nga rek préparer ouverture yi, affaire yooyu noonu. Amoon naa yaakaar ne boutique yi dinañ tijji, waaw, parce que ak ouverture bii nii xam nga ñi ñu jaaykat yi dañuy ñëw jaay si.
Ginnaaw ubbiteg l'école bi, li waral jaaykat yi tijji seeni commerce après fête wute loolu.
Man fii laa tabaskee ak samay famille. Tey jii mënuñoo génn dem feneen tabaski. Ni ñoom buñ julli jee ni ñuy dajale seen mbokk yi ñëpp daje, ñun tamit noonu la ñuy def, ñëpp daje.
Te man li ma tax a gën a toog, borom soxna laa, te suma soxna instant bi mu ngi fii. Ñenn ñi dem peut-être seen jabar mu ngi foofu, mun nañ duñ am kii pour toog fii, possibilité pour toog fii bàyyi seen jabar.
Si laaj bi ndax client yaa ngi jënd si.
Waaw, client yi moom wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw moom, macha allah, wax dëgg yàlla ñu ngi jaay, client yi xam nga liñ bëgg ñu ngi leen koy jox.
Waaw, client yi moom maa ngi leen gis rek, sant yàlla bu baax, comme ni mu daan demee rek. Xëy na nag neexul comme ni mu daan mel bu njëkk, mais xëy na sant yàlla daal.
Sénégalais yi tàmmoon di noppalu ay fan ginnaaw fête bu mel ni tabaski, mu mel ni ki jamono yi lu mel noonu wàññeeku na bu baax.
Macky Sall, ñu wax ci leneen, booru stade Léopold Sédar Senghor, jamonoy waajtaayu tabaski fii ci Ndakaaru ñu ngeen ko xamee bokk na ci bërëb yu nu soppi woon daral. Fi mu ne nii kilifa yi boobile diwaan di sàkku ci jaaykat yi ñu jóge fa, ndax nee ñu kat dañoo jóbal ci bés bu am solo muy diggante Sénégal ak Tunisie. Jaaykatu xar yi ci seen wàllu bopp na jafe-jafe mën naa am, ndax fu nu sëf seen xar yooyee yóbbu seen ko jur ci seen dëkk fi mu ne nii mooy li leen te dañ ci ànd ak Mamadou Ndiaye ak Thierno Laurent Mendy, doxantu woon nañu ca bërëb ba.
Béréb bi wër stade Léopold Sédar Senghor nekkoon ab daral ci bi ñuy waajal tabaski bi. Ay fan rek des ci match Sénégal Tunisie bi ñuy amal le 10 octobre, tax ba autorité yi bëgg fi jëlee jaaykat yi fi des. Mu nekk ab dogal bu ñu nangu.
Léegi nag dañu préparer pour dem daal, waaw. Ñamoon na naka tey ak ngoon sax ñuy dem.
Man kay bu ma amee léegi oto damay gont. Depuis buñ jullee ba suba ba léegi, bu ma amoon oto damay dem. Ba léegi bu ma amee tey léegi damay dem.
Ñenn ñi ne ñoom xamaloon nañ leen ko.
Nañ fi wax ñu affaire boobu avant match Sénégal yi pour ñu jógee fi ñu dem. Oto bi nag dafa xaw a jafe trop sax, wër nañu bu sonn amuñu oto. Boobu ak léegi nag ñu ngi fi di xaar yàlla.
Ñeneen ñi ne ñoom ba ñu fi jógee, waaye dañuy am ay jafe-jafe yu transport.
Nguur bi moo ñëwoon fii, ñu wax ñu bind suñu tur, ñu def ci liste, ñu utal ñu oto. Ñu ngi fii 2 fan léegi, ba léegi gisuñu kenn.
Autorité sénégalaise yi bëgg a soppi melokaanu li wër ci stade Léopold Sédar Senghor Ngir waajal match Sénégal Tunisie bi nekk match qualification pour CAN Maroc 2015.
Amadou Ndiaye, ginnaaw bi ñu la sante, dañuy dem ca diwaanu Podor. Foofee li ñu tëj frontière diggante Sénégal ak Mauritanie ngir jàngoro ji di Ebola bañ a law indi na jafe-jafe ci nekkinu askan wi. Woowilee askan ne lu bëri ci seen wàllu koom, jënd ak jaay ak lépp lu ko lalu, fi mu ne nii dafa taggatémbe, ndax jaaykat yi lu ëpp ci seeni bagage dañ ko daan jële Mauritanie wala sax ñu daan jële fii du yóbbu foofa. Lu ci mën a am, ñu ngi sàkku ci njiit yi ñu xoolaat dogal boobile. Bu fekkee ne sax mën nañoo ubbiwaat yooyu les frontières, dina nekk lu baax ci ñoom. Dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing ak Petit Ndoy.
Podor di dund jafe-jafe bu métti ci wàllu koom-koom gannaaw ba nga xam ne nag tëj nañu li nga xam ne moo nekk fleuve bu Sénégal ngir virusu Ebola bi. Tax nag ba njënd meeg njaay ma daal di fay tagge témbe, rawatina ci wàllu napp yi ñu yor gaal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal saret. Jamono ji ay jafe-jafe yu métti la ñu nekkee.
Ñoo jëloon suñuy moyens yëpp investir ko ci gaal pour traverser. Bu ñu toogee ba un certain moment, ça fait plus d'un mois ñu ngi tëj frontière. Yaa ngi investiroon sa alal ci gaal pour liggéeyee ko di ci am loo teddee. Boobu ba léegi gaal mi ngi taxaw, liggéeyul, deful dara.
Bu mu tëjee léegi ñun liggéeyu dara, te si frontière bi nekk di fortaat def lu nekk, mais loolu ñu tëj li arrangé wuñu dara.
Li nu mel nag ñu yëg ko ba ci yeneen yëngu-yëngu yi ci biir dëkk bi.
Métti na daal ci waa dëkk bi, ci ñuy jaay ak ñuy jënd ak ñi fi yor ay sareet ak ñi fi yor ay oto ak njënd mi ak njaay mi. Métti na lool parce que fii li fi nekk lépp dafa dagar.
Feeñ na ci dundu Podor waaye quand même dëkk bi aussi wéet. Dëkk bi ñu fi doon dugg di ñëw di jaay si aussi kii la woon quoi, comme genre échange la doon nekk diggante sénégalais yi ak mauritaniens yi.
Askan wi nag li ñuy laaj mooy ñu ubbi nu mu gën a gaawee bi la frontière.
Li ñuy ñaan ñu gars yi dimbali ñu ndax ñu ubbi ko, parce que gars yi demoon Mauritanie ñu mën jàll, bu ñu jàll fii du ñu arrangé lool.
Suñ ko mënoon daal, nguur gi ubbi ko ak nu mu gën a gaawee, ndax suñu njaboot a ngi Mauritanie di uuti lu ñu am. Dañ bàyyi buntu yi jàll parce que lekk naa ni ci la bokk, ndax boo lekku naanu bu yàggee mën nga am feebar bu gën a garaaw Ebola.
Ñu ngi ñaan frontière bi mu tijjee ak jàmm, ndax am na suñuy mbokk yoo xam ne ñoom si leen doon liggéey si transporter marchandise yi di ko yóbbu ci pour mën a am lu ñu dundalee seen njaboot. Depuis mu tëj ba léegi nag gis nañ ne ñoom am nañ gàllankoor boo xam ne seen liggéey doxatul.
Ña dëkkee foofu ca diwaanu Podor, ñoom nag jamono ji jafe-jafe yi ñu nekkee mënuñu ko nettali kenn, ndax nag njënd ak njaay ak wecco moo doon tax seen dëkk boobu daal di am koom.
Pape Fara Ñing, ñu jeexale xibaar bi ci ab tënk. Pape Cheikh Uhuru Kenyatta di nag njiitu réew bu Kenya dina dem ca kanamu CPI. Li nag moom mooy bu njëkk njiitum réew nekk nag en exercice di wuyu Cour pénale internationale. Li ñu koy toppee ñaawteef faati bakkan ak yeneen yu ni mel ci fitna gi fa amoon ginnaaw élection présidentielle bu atum 2007.
Et puis il faut rappeler que dafa tànn keneen pour mu remplacer ko ah.
Waaw.
En attendant muy dem.
Muy dem di ñëwaat.
Waaw, mu ngi jëm Hollande ah.
Waaw.
Pourtant ba tey foofu neex na. Waaw, cour de la Haye.
Dem cour pénale de.
Ah. Ah, ma foog ni prison yi bokkul, seen prison yi gën a neex ñoom.
Pape Cheikh, prison prison la rek, prison doo rek.
Oui, mais après on te sert à manger À midi, ça va.
Et alors? T'as pas ta liberté?
C'est comme si t'étais à l'hôtel hein.
Ah ouais?
Ah, je blague hein, prison prison la.
Prison, tu feras face à la justice.
Voilà, merci beaucoup. Bu 10 heures jotee ñu àndaat ak rédaction bi ci jotaayu xibaar yi ci tubaab lay doon, ndax yaa ñu jox bu wolof bi léegi nii. Jërëjëf Faty Dieng, xam naa yoonu tubaab bee la jàpp soo ba tey yaa ngi fudd noonu la. Yéen ñu julli ji woon ñëpp te war a liggéey si, ku ci nekk ñibbisi nga. Am na ci ñu ñibbisi sax amuñu envie liggéey, mais nag liggéey moom dafa baax ci jàmm, ndax noo mën a toll war ngaa liggéey. On dit souvent bu ñu xëyee fajar que soxla bu teew ay nelaw faju ko. Si vous nous rejoignez, 8h14 mooy doog a jot, ñu ngi àndandoo ak yéen tey nag yeewu leen en mode ndéenal. Toute l'équipe est là, Mado est là, Kia est là, Exidex est là, Bijou est là, Alfie est là. Les autres sont derrière, on les voit pas pour le moment, je sais pas trop ndax mën nañ ma leen may. Mass, le grand caméraman de tous les temps, jaajëf waay. Doo caméraman ngénte de, yow tax filmé woo ci tuur yi ba ñu jël la ci ay télé. Meloo ni xale bi may filmer à gauche, yow mii di ma filmer à droite, kenn du yow. Toi, tu es passé par les grandes chaînes de télé, Mario yam.